Xanaa moom de kon génn àddunaam yëngaloon na jamono de.
Torop sax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn addunaam doyoon na waar, ndax saxaaba yépp dañoo jommi woon, seen xel réer, ñu mel nag ñu dof. Omar mi ci gënoon terrible dafa doon arange nit ñi di coow naan ñi naan Muhammad dee na, te Muhammad dafa def na Moussa defoon, dafa seeti boromam, daf ko jox rendez-vous. Am naa yaakaar ci ne bu dellusee ñi naan dee na daañu dagg seeni tànk ak seeni loxo, di wax di coow daal ay wax yu amul maanaa. Sidna Ali moom toog mënatu la jóg ndax tiit. Sidna Abubakar nekku foon, bi mu agsee dal di bëtt mbooloo mi àgg ba fi ñu ko tëral, mu muri kanam xool ko, dal ne seede naa ci borom ne faatu gi suñu borom dogal ci yow moom def nga ko. Daal dikk ne Omar, nit ñaa ngi ko wër. Omar ndànk ndànk. Sidna Omar faalewu ko, mel ne dégg ko. Mu tàmbali taxaw fee daal tàmbali wax nit ñi wàcc. Omar ñëw mu ne leen ku doon jaamu Muhammad day Muhammad jóge na fi, ku doon jaamu Yàlla nag Yàlla moom day dund te du dee mukk. Xanaa jàngalu woon ci alquran wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum ila axiri. Daal di jàng innaka mayitun wa innahum mayituna summa innakum yawmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimuuna. Boo Omar déggee loolu nag tànk yi mënatu ko téye, mu detteelu comme ni Sidna Ali def. Bis boobu jullit ñi ñu ngi mel ne xari naar yu ñuul yooyu nga xam ne ci lëndëm wax set ngi dem ba ci suufu garab, gisatuñu dara, kenn xamul fu jëm, gisuñu ki leen di sàmm, nit ñëpp seeni xel tàggoog ñoom. Muy xew-xew bu rëy boo xam ne rëy na rëy goo xam ne ñoom ci seen bopp amul lenn lu ñuy xalaatati. Gis nga arab yi ni ñu demee. Comme Abu Bakar dafa ànd ak xelam moom, lu rëy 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 dafa ànd ak xelam. Dafa am benn ci gaa yi arabisants yi ko daan wax naan Aboubacar moom ndongo la rek. Fekk yow da ngay liir li tubaab yi bind te doo xàmmee. Aboubacar mi nga wax ndongo la de, Omar mi nga gën a naw Aboubacar rek la gën a naw. Yaakaar naa ne Omar la gën a xam Aboubacar, yaakaar naa ne Muhammad rek la gën a xam Aboubacar. Da ngay seet ne Sidna Omar fu mu jaaxle ci Sidna Aboubacar lay dem. Fu mu jaaxle rek ci moom lay dem, bu dul yonent bi ci moom, ci Aboubacar rek lay dem. Gis nga ko sulhul Hudaybiya boobu, gis nga ko ci xew-xew yu bari yoo xam ne ci moom lay ñëw. Dana di am ay xalaatam yoo xam ne même ci yonent bi sax bi nga xamee ne xare nañ Badar ba noppi ba jàpp jaam yi, te suñu borom di leen ci yedd. Yonent bi sax daf leen a laajoon. Laaj na Alioune, laaj kii Saad ibn Muaz, Omar, Aboubacar. Ñëpp laajoon na leen. Xalaatu Omar mooy li jub. Moom ci la suñu borom d'accord. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu waxee Omar, Aboubacar, Saad, daf leen niraleeg ay yonent, kenn ku ci nekk maanaam ay seeni tempérament. Ndax kii dafa ne yéefar du mbokk, nañ leen rey ñoom ñëpp. Dégg nga, kii ne matt mi ci xur bi yëpp nañ ko dajale lakk leen. Kii ne ay mbokk lañ, nañ leen laaj, dégg nga, ñu jotu, bu ko defee alal jooj ñu dimbalee ko lislaam. Xëy na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax naan bu fekkoon ni mbugal jóge woon asamaan Omar rek wàcc dinu lakk, Omar rek ciy mucc. Ndax li mu wax ne nañu leen rey. Aboubacar mi nga xam ne moog yonent boo bokk xalaat ne nañ leen jéggal, laaj leen alal. Suñu borom d'accord ci, yedd na leen bu metti. Sidna Saad ibn Muaz moom li mu wax lakk mbindeef moo daganul. Rey lakk Yàllaa ko jagoo. Mun nañ dajale matt mi ci xur wi, dégg nga, taal ko lakk leen ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Omar rek ci mucc bu mbugal ñëwoon. Waaye bi nga xamee ne jóge na fi, saxaaba yi yàggul ñu dal di delloo seen xel. Ñu delloo seen xel ñoom seen bopp. Waaye ñeneen ñi ci des yeneen réew yi, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam préparé woon na ba tey xeex bu kii lël, maanaam armée bu war a dem Byzance. Dégg nga, waaye meneen mbirati xew, ñeneen ci sud bi ñoo xam ne dañ leen daan laaj asaka, ñu lànk ne asaka yonent bi dong la, ñoom lañ ko laaj loo. Moo ko wax jox duñ jox. Sidna Aboubacar am ñaari problème foofu. Pour ñii ñee nañuy xeexee ñoom. Te ña ngay julleeg di war, asaka ji rek lañ bañ a joxe. Xale bii nga xam ne 20 at la am, ñu bëgg koo jiital ci armée boo xam ne Omar a nga ca. Dégg nga, ak Abu Ubaydata ak Saad ibn Abi Waqaas, ñoom ñëpp nga ca. Ak ñeneen ñu mag ñi. Nañ koy defee. Ak Ousmane. Yooyu di problème yoo xam ne Aboubacar hésité wul, dafa dal di rek décider résoudre problème bi, dem xeexee ak ñele. Waaye nee na du ma tekki mukk drapeau bu yonent bi takkoon.
Booba Usaama dal dem xare ñooy, Yàlla jox ko mu am victoire dellu si. Aboubacar 3 at yi mu fi am, ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan doxale, daf koo doxale ba nga xam ne amul dara lu wàññi ko lu dul di yokku.
Moom 3 at la toog ci xilaafa gi.
Waaw, am lu tuuti wala lu manqué tuuti, waaw, wala lu mat tuuti. Seydina Omar moo fi yàgg. Moom nag moo def, gis nga moom ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam formé ci surtout politique. Dafa fooroon ba doy waar. Les 100, maanaam américain boobu bind ñi gën a influent ci adduna te mu def ne Mohammed mooy numéro 1. Lim na ci Omar.
Seydina Omar.
Waaw, lim na ci Seydina Omar. Ci ñi gën a influent ci adduna ci nit ñi. Nga xam ne fan moom gaa après Mohammed sallallahu alayhi wasallam, Isaac Newton la ci teg presque, yonent Yàlla Isa xaw ma troisième la, xaw ma quatrième. Ay kii moom sore na, Karl Marx sore na. Dégg nga, Napoléon, ñooñu ñëpp sore nañu. Waaye maa ngi livre bi sax.
Waaw.
Am solo, am
Incha Allah, kon nag xanaa ñu daal di yem foofu rek.
Waaw.
Xanaa ngi seet rek fa conclure.